Mbokk site internet Àdduna Buzz TV, li gën a fës ci boppam xabaar yi nag, dañ koy dooree ak ki nga xamante ne moom mooy njiital Pastef di Ousmane Sonko. Moom nag mu ngay lancé ab appel sénégalais yi pour ñu amal 72 heures de don de sang, ginnaaw bu mu gisee ne deret dafa manqué lool foofa ca Centre national transfusion sanguine. Moo taxoon ni ki démb mu daal di génn rek def ab vidéo, partagé ko ci page Facebook am, que ne tey jii nag namm nañoo amal li nga xamante ne moom mooy ay don de sang foofa ca terrain basket bu Yëmbal. Ci loolu nag mu ngi ci woo képp koo xamante ne patriote nga, rawatina sénégalais, ndax dafa gis ne instant bi deret manqué na lool hôpital yi. Moom la sàkku ngir ñu amal ko foofa ca diwaan bu Ziguinchor ndiki tey ji 23 ba 25. Waaye itamit mu ngi sàkku ñu wéyal moomu leen mbir fii ba mi mars, ndax gis na ne bu ñu defee loolu rek dinañ sauver ay vie, waaye aussi dinañ dimbale bu baax ñi nga xamante ne ñu ngi souffrir li nga xamante ne moom mooy anémie, drépanocytose ak yeneen xeetu malade. Moom la Ousmane Sonko daal di xamale. Ñu fàttali leen que ne Ousmane Sonko nag mbir mu nu mel déclaré woon na ko niki semaine bee ñu génn, di ci woo patriote yépp.